Bismillah fii niin ak daara yàllaaw.
Maktabatu Daaru Minan xasaayit, mbokk yi, nekk fii si Touba Daaru Minan, kër Serigne Bassirou Mbacke, jàkkaarloog jumaa ji. Mbokk yi, Serigne Moustapha Dieng di bindkatu Alquranul Karim ak xasaayit, doon ki njëkk a bind kaamil Alquran en couleur fii si biir réew mi, te it moo njëkkit mool xasaayit en couleur ci biir Sénégal. Moom Serigne Moustapha Dieng indil na leen kaamil bind bu rafet, am na bind bu tas, amit bind bu def 30 xaaj. Ah mbokk yi, di fàttali nag Serigne Moustapha Dieng ay mbindam yóbbu nañ ko Égypte ak Iran, ñu saytu ko si barab yi gën a mag si wàllu wu nu mel, attesté ko, validé ko. Ba tax nag mbokk yi, fépp foo mënta dem si àdduna wërngal këpp, bindub Serigne Moustapha Dieng valable na fa, rawat na fii si Touba. Di fàttali mbokk yi, place bi mi ngi ci Daaru Minan, kër Serigne Bassirou Mbacke, jàkkaarloog jumaa ji. Serigne Moustapha Dieng mbindam yépp day rafet ba noppi sukkandiku si bindum mag ñi. Ba tey yemb na si biir maktab yi ay diwaan, diwaan yu mag waaye tamit diwaan yu ndaw ak it bu yem. Druskat yi ak jàngkatu kuréel yi am na fii it seen ay diwaan. Am na mbokk yi diwaan 2, boobu diwaan moo lamboo mbooleem wird maxuus yi ak musabahatul ashri. Am na xasaayit bu nu naan Jannatul Ajila. Xasida bii mbokk yi la Serigne Touba wax ni ku ko jàng di nga am say ngërëmal ñaari waajur. Serigne Moustapha Dieng mul na ko si mool bu rafet. Mbokk yi, bu ngeen si bëggee ay renseignement, mën ngeen woote si 76 665 20 25, 77 665 20 25 wala si 77 876 88 88. Maktabatu Daaru Minan xasaayit ci Touba, si mbooleem maktab yi, rawatina place bu mag bii nekk si Daaru Minan, kër Serigne Bassirou, jàkkaarloog jumaa ji. Lépp lu ngeen itteewoo si wàllub kaamil, xasaayit ak mbooleem it jumtukaay yi ngir seen diine, yemb na fii.
Bismillah fii niin ak daara yàllaaw.
Bi seen Rafa Jus ak ba léegi di 100% naturel, coono moom jeex na fi, ndaxte Rafa Jus 100% naturel amul benn colorant, amul it benn additif artificiel li ngeen di faral di gis yenn xeetu jus yi mu koy taaral ak di koy yàggal. Dama ni mbokk yi, Rafa Jus dafa wuyu turam, amul benn substance, dafa doon jus conditionné, léppam di fruit 100% fruit naturel lay doon. Loo ci mën ci bëgg mu doon xeetu fruit, am na buy, am na bisaab, am na tamarin, ñu gën koo xam si Dakar, am na gingembre, ñu gën ko ràññee si jingeer, ak lépp lu ngeen bëgg si fruit si liggéey bu mucc ayib. Mbokk yi, ne woon naa la Rafa Jus amul arôme artificiel, amul colorant, kenn yokk si suukar ba doo ko mën a naan. Dafa doon lu équilibré, boole ceeg nag liggéey bi sedd na, sell na, ndaxte Rafa Jus lépp la respecté. Mbokk mi toog jeex na, lépp loo ci bëgg si quantité, mu doon bouteille 1 litre wala xaaj bi wala sax bouteille bi gën a ndaw, mu doon da nga nekk si épicerie, ñu yor mboolem magasin, bu dee da ngeen bëgg en gros, demi gros, di def détaillant wala sax ngeen di jënd sur commande, Rafa Jus 100% naturel yembal na lépp. Fu ngeen dem fekk ko si Touba. Bu ngeen amee màggal, gàmmu, xew-xew bu mënti doon, mën ngeen woote si 77 433 39 39 wala si 77 781 64 17. Ak Rafa Jus, coono jeex na bis ni ki tey.
Amuñu fenn, dégguñu fenn ku nuru Bamba.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen baalu xaq, di leen baal xaq. Tey jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi saaxibul fadila wal wasila, Sëriñ Muntaqa Basiru Mbàkke, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér gu yaram. Waaye noonu lañ ko ñaanalee mbooleem xalifa généraux yi ci réew mi. Waaye di nuyu baax a baax nag suñu buntu ci Sëriñ Touba, muy Sëriñ Seex moom Sëriñ Saalihu Mbàkke. Noonu la ñuy nuyoo baax a baax njabootam, waaye di ci jiital nag sunu sëriñ di Sëriñ Abdul Xadim Mbàkke moom Sëriñ Seex moom Sëriñ Saalihu, di nuyu bu baax a baax mboolem njabootu Sëriñ Saalihu gépp. Mbokk yi bàyyi xel site internet bi di Rafah TV, ñuy amal baat bi, émission bi nga xamante ne moom mooy baatu askan wi, ñu koy amal ci biir Rafah TV, ngeen di ci ànd ak seen mbokkum taalibe Moustapha Dieng. Tey nag dañu jóg seeti jëmm joo xamante ne dootuñu ko présenté ti, muy docteur Khadim Bousso, di koo xamante ne chef religieux la boo xamante ne mi ngi dëkk Touba, waaye dinañ ko bàyyi ci kanam tuuti mu présenté wu. Su présenté wu ba pare, ñu doog a dugg ci laaj yi ak tontu yi. Kon sang bi, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaare, di la jox kàddu gi nga nuyoo ak askan wi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah seydina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ak sëñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax Dieng, di la ziyaare bu baax, di nuyu waa Rafah TV, waa Rafah TV yëpp ci seen njiit Serigne Mourtada Rafa yi mi nga xam mooy président directeur général bi, di ko nuyu, di nuyu mbooleem ñuy déglu ñëpp ak seen technicien, di wax rek asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Khadim Bousso, suñ bëggoon a xam docteur Khadim Bousso mooy kan, lan nga ñuy wax?
Waaw, Xaadim Bousso dey xëy na ab jaamu suñu borom la bu xeebu, bu dëkk fii ci Touba Guédé, juddoo ci Mbàkke, yaroo fa, commencé fa njàngum alquran, jànge ci Maahidul Azhar bu Cheikh Mouhamad Mourtada, jaar fa, jaar tamit ci école bu ñuy wax Manaarul Huda ca Louga. Ci biir loolu it boole woon ko ak di jàng majalis ci Serigne Moustapha Mbay ci jumaa ji ak Serigne Sidi Mawlaay Bousso ak ñeneen ñoo xam te ni ñu ngi ci biir dëkk bi tamit, jàng fa majalis, jóge fa it demoon Saoudia, jànge fa ba am fa shahadal jaamiya, muy diplôme bac plus 4, jóge fa ñëwaat Sénégal di fi jàngale ak di yare comme ni nga ko xamee rek. Ginnaaw ba 2013 ma dem ci réew mu ñuy wax États-Unis Amérique, ba fi mu ne nii fa laa nekk di yokkaat sama xam-xam, di jàngaat ak di jàngale ak di jiite ak di yare ci wàllu lislaam.
Ci wàllu lislaam, taxasus bi nga xamante ne bu ñu doon xool spécialiste wu sëñ Xaadim, lan lay doon?
Waaw, xam-xam bi nga xam te nii moom lay gëstu, muy taxasus, sama taxasus, spécialisation, mën naa ni ci charia la, ci lislaam, spécialement nag fiq ak usul. Fiq ak usul mooy théologie rek ak lu jëm jurisprudence ak yu mel noonu, muy ulumu sharia. Lépp loo xam te ne dafa aju ci fiq daal mooy sama taxasus ci ñeenti ngir yi, donte peeguma ko nag, waaye am na luñ ci xam.
Luñ ci xam. Sëñ docteur Khadim Bousso, docteur gi moom fu mu dikk, fu mu jógee, ndax xam diplôme yi mu am la wala dañ la ko dàkkantele si sa turandoo wala yu dem yu ne demee?
Waaw, docteur gi de xanaa ay diplôme rek moo ko waral, du xam-xam sax, waaye ay diplôme rek moo ko waral, ndax bi ma denkee Saudiya ba am fa sama licence ba ñibbi Sénégal, jàngale fi, nekkoon fi comme ni ma waaye 2013 ci laa dem États-Unis, waaye 2015, 2014 ci laa dugg ci jaamia bu ñuy wax jaamiatul Mishka, boo xam te ne day jàngale ci wàllu online, maanaam ci shabakal ankabutiya. Inscrire fa, ñu transféré ma ci fi ñuy wax jaamia islamiya, Islamic University of Minnesota bi nekk Minnesota ci réewum Amérique. Ma fay jàng ba am fa sama master 2, jógee fa continuer waat di jàngaat ba am sama doctorat, def sama soutenance ca dëkk bu ñuy wax Johor ci Malaisie, ci thème bu ñuy wax al asfar wa ma al asfar wa ahkaamuha fi sharia al islamia, maanaam tukki ak i atteem ci sharia islamia.
Ci sharia islamia, macha Allah. Kon xëy na ku dund Amérique dinañ buñ ko laajee tolluwaayu Sénégal war na ci mën a xam dara. Sénégal actuellement tolluwaay bi naka nga ko jàngatee ci wàllum lii dund bi, seeraayu dund bi, ak tamit kenn ku ci nekk gis na ne Sénégal fi ñu toll nii ci wàllum insécurité bi, ci wàllum dund Sénégal d'une manière générale, naka nga ko jàngatee?
Waaw, ni nga ko mën a jàngate moom, xam naa day dem ci gis-gisu lislaam rek, ci bu lu mel noonu amee, bu insécurité amee wala dund bu cher am, lislaam gis-gisam mooy képp ku suñ borom defal xéewal, boo ko santee mu dolli la, boo ko santut nag mu wàññi ko ba pare jàppe la ku becc, ku ko beccingal, ku ñàkk kersa. Mooy man shakara fa innama yashkuru li nafsihi, ku sant boppam la ko defal. Waaye saa yoo gisee suñu borom wax ci wàllu sant rek, danaan ku santut dangaa weddi, ku santut dangaa weddi. Mu mel ni suñu borom jox nañu misaal ci ab dëkk boo xam te nii dëkk la bu amoon sécurité, aminatan mutmainna yatiha rizquha ragadan min kulli makaan, dëkk boo xam te nii wërsëgam fu ne lay jógee ci àddina bi, dëkk bi suuf seeg asamaan si fu ne wërsëg dafa jóge dafa ñëw. Waaye mu teg ci ne fa kafarat bi an'amillaahi, dëkk ba weddi xéewali suñu borom yi mu ko defaloon. Ba mu ko weddee nag, fa adaqaha llaahu libaasal juu'i wal xawfi, Yàlla solal leen yéere xiif ak insécurité. Nga xam ne ko misaal moom lañ ciy déggee mooy bu fekkee ab dëkk dafa am jàmm, comme ni ñu koy war faral di waxee jamono bu nekk, Sénégal réewum jàmm la, bañ tudde ko réewum teraanga. Suñ demee ba gis loola di commencé wëlbatiku dem ci beneen phase bu bokkut ak bañ nekkoon, kon dañoo war a xoolaat suñu bopp. Muy dëppoog la borom bi waxoon ni ci suratul Baqara: wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsi min al amwali wal anfusi wa thamaraat. Man Yàlla danaa leen xasata nattu Nabluwannakum la wax. Noonu googu ñu jàng naxu xam nañ noonu tawkiit noonu guñ feddli la, maanaam luy am la. Kon ci lenn tuuti rek bi shay'in, ci tuuti as tuut ci insécurité muy alxawf ragal, wal juu'i ak xiif, seeraay bi nga wax mën naa dugg ci buntub xiif. Yooyu yëpp nag suñu borom dana ko faral di def léeg-léeg. Waaye su boobaa nag wa bashiri saabirina alladina ida asaabathum musiba qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Waaye na nga muñal, na nga bégal muñkat yi nga xam te ni ñoom su musiba amee, moo xam musiba musibatul mawtu la, musibam dee la, wala musibatul xawfu la, musibam ragal, wala musibam ñàkk, lu ci mën a xew rek dañuy delloo lépp suñu borom. Bil munaasaba dafa am waaju mosa ñëw Xasanul Basri, sàggan lool ci aw meloom. Xasanul Basri ni ko yow mi ñaata at nga am? Mu wax ko li mu at ya mu bari. Mu ko ndax xam nga ni yaa ngi dem ci tukki boo xam doo dellusiwaat, muy faatu. Waa ji ni ko inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Xasan ni ko ndax xam nga awa taarifu maanaaha, ndax xam nga loolu muy firi? Mu ni ko déedéet. Mu ni ko li muy firi mooy yaa ngi Yàlla moo la bind te nga jëm ci moom. Soo xamee ni da ngay dem ci moom te dalay laaj, fa a'idda li su'aali jawaaban, lim lay laaj na nga ko préparé ab tontu. Mu ni ko lan mooy pexe mi kon? Mu ni ko ahsin fi ma baqiya yutajaawaz anka, ahsin fi ma baqiya yutajaawaz anka ma qad salaf, wa ida asata fi ma baqiya uxizta bi ma salaf wa ma baqi. Mu ko rafetalal ci li nga desal sa dund, Yàlla baal la li nga weesu woon. Waaye soo ñaawalee ci li nga desal sa dund nag, suñu borom toppale la jiitu woon ak la mujjoon lépp. Nga xam ne kon li tax ma indi xissa bi mooy inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kon jaam bi bu xasee xam ne ci Yàlla la jëm, ci moom lay delluwaat, ci moom la jógee, ci moom lay delluwaat, faaw daa war rafetal. Su rafetalee rek Yàlla moo gën a gore ñëpp, day rafetal jëm ci moom. Bu rafetalee jëm ci moom nag mu am sécurité, am dund gu yomb, comme ni nga ko waxee woon, yatiha rizquha ragadan, maanaam dund gi day ñëw ci ak yomb, ñëw ci yomb goo xam day jàpp ni lool. Kon day mel ni kon comme ni nga ko waxee, seeraayu dund gi ni mu demee nii ak it insécurité bi ni mu demee, xëy na am na ci loo xam te ni sababu zahir dina ci am, muy xëy na sabab boo xam te ni xëy na nit ñi maanaam teguwuñ ci aw yoon, teguwuñ ci aw yoon. Njiit yi tamit xëy na léeg-léeg ñu gàttañlu ci toppatoo ittey doomu aadama yi. Waaye sababu baatin bi dëgg nag mooy dëkk bu fas yéenee taxaw def mooy Yàlla muy symbolam na pare ni suñu borom moom man nasu ma zukiru, man nasu ma zukiru fatahna alayhim abwaaba kulli shay. Suñu borom nee ba ñu fàttee la ma leen dénkoon, fàttali loo leen ko ñu bañ koo fàtte, damaa ubbi ci ñoom bunti yëpp, bunti musiba ak bunti lépp. Waaw.
Ci loolu sax ci la ñuy dugg automatiquement, muy ci lu jëm ci wàllum mooy gi nga xamante ne tasaaroo na ci réew mi léegi. Gis nañ ne góor jigéen ñi bari nañ lool ci li nga xamante ne moom mooy réseaux sociaux yi. En plus tamit am na ci ñu koy dund ci biir réew mi, moo xam ne nëbbu, moo xam lu feeñ ci biir loolu nga wax. Baatu góor jigéen bu ñu ko ci tuddee, yan solution lañ ci mën a def, ak tamit lan mooy li nga xamante ne mën na koo jural réew mi ci wàllum loolu nga xamante ne mooy mero suñu borom?
Ak ngóor jigéen léeg-léeg sax da ngay am kersa di ci waxtaan, ndax baat bi sax tudd ko dafa rëy lool, ndax dafa nekk lu doy waar. Waaye définition góor jigéen ci boppam ñu bari sax dañ ko dul bàyyi xel, ndax ñu bari dañoo jàpp ni góor jigéen mooy rek kuy koo xam te nii maanaam day nuru nuru lu jigéen, waaye ca la bokk nag, ci ay melo la ci góor jigéen. Moo tax yonte bi buy wax jikko ji ñaaw daan ku jikko ji nekk ci yow, lenn ci jikkoy nangam mi ngi ci yow. Koo xam te ni da ngay def boo amee rendez-vous faussé ko, lenn ci jikkoy naafiq mi ngi ci yow, lenn ci jikkoy naafiq nekk ci yow taxul nga doon naafiq 100%. Naafiq 100% nag mooy an nifaaqul mukaffir, mooy naafiq goo xam te ni day génne ki ci diine. Kon suñ nee góor jigéen, définition bi dëgg-dëgg ci lislaam mooy nit koo xam te ni dafa jàppe boppam jigéen, maanaam tànn gi ko suñ borom tànnal mu nekk góor mbaa mu nekk jigéen, moom dafa faa bàyyi tànn nekk contraire loola. Nga xam ne dafa am lu ñuy wax feebar bi ñuy wax shuzuz jinsi, maanaam feebar la boo xam te ni ci jins lay amee. Waaw, su ko defee nag kon nga xam ne tubaab yi sax shuzuz lañ ko tuddee. Shuzuz mooy loo xam te ni dafa néew ngir ak bonam ba kenn ñëwewu ko, ñoom sax noonu lañ ko tuddee. Nga xam ne kon ñoom seen bopp xam nañ du lu baax. La preuve mooy buñ toppee dëgg-dëgg wax ji sida ci la jógee. Xam ne diine yëpp a ko tere woon. Kon bu dee ci suñu mujtama ñun mujtama Sénégal yi bi, Dañoo bu njëkk dañ daa wax naan diw de góor jigéen la, diw góor jigéen la, ndax waxin wa wala doxin wa wala colin wa. Waaye fit wi sax ñun ñi nga xam te ne dañ ko yor ci ngone sax bu ñu ko daa dégg daawuñ xalaat ni àgg na ci di def rapport sexuel diggante entre góor ak góor. Dañoo jàppoon ne rek mooy kuy sol yére jigéen wala kuy wax waxinu jigéen wala kuy doxi doxinu jigéen. Loolu la yonente bi teel a xam nag, moo tax mu waxoon ni man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum, ku nuru nuru lu aw nit ci ñoom la bokk. Kon loolu lañ cay déggee mafhum bi mooy kon kuy nuru nuru lu jigéen te doonoo ko, kon suñu borom subhanahu wa taala dalay rëbbu. Comme ni nga xam te yonente bi alayhi salaam nee na ku jëf-jëfi waa kër Luut, xawma Luut, nitu sawara ngay doon. Moo tax mu ne faqtulul faa'ila wal maf'ula bihi, rey leen ki koy def ak ki nga koy def yëpp.
Léegi bu rey leen ki koy def ak ki nga koy defal yëpp mooy wane ne àtte l'islam indi na àtteem. Mais lan moo tax léegi ñun askan wi, lan moo tax léegi ñun askan wi tamit ñu bàyyi xel ne Sénégal àtte wuñ ci diine? Léegi lan mooy solution bi fii Sénégal nga xamante ne moom l'islam dafa wax ne góor jigéen fu ñu ko gay, fu ñu ko gis nañ rey ko koy def ak kañ koy def. Léegi fii Sénégal àtte wuñ ci diine, léegi luy solution bi?
Waaw, xam nga attey sharia yi boroom xam-xam fiq yi dañ ciy faral di am faram fàcce yu ñu ciy def. Mën nañoo jàngale théoriquement ni ku def nangam atteem mooy nangam. Comme ci misaal ñu ne ku naan sàngara atteem mooy ñu dóor ko ay yar, 50 yar. Ku xas atteem mooy ñu dóor ko 80 yar ci misaal. Ku njaaloo atteem mooy ñu dóor ko 100 yar, ñenn ñi génnewaale ko dëkk ba wala tëj ko sa amaat. Loolu ay atte la yu sharia teg. Ku rey ñu rey la, ku njaaloo te fekk da ngaa nekkoon ku sangaw, amoon jëkkër wala amoon borom kër wala amoon soxna, tamit dañ lay rey. Yooyu yëpp nag da cay dugg àtteb góor jigéen li Yonent bi alayhi salaam wax ni nañ ko rey. Waaye lislaam na saa yu waxee lu mel noonu tamit teewul da koy organiser. Ki muy jokkool foofu moom lislaam mooy ñi yor maqaalidul xukmi, mooy ñi nga xam te ñoo yor caabi atte yi, nga xam ne ñoom ñooy atte ci sharia. Ci la ñuy dugg, maanaam ñi nga xam te ni ñoom ñoo yor atte yi rek, nga xam ñoom ñoo sañee wax ni diw bàyyil nangam mu bàyyi ko. Xam nga buñ nee rey leen ki koy def, du caaga ne am xaadim bu rek mooy dajeek benn góor jigéen ci mbedd mi rey ko. Loolu mal organisation ci lislaam bëggul loolu. Lislaam danaan la sax lu bon boo ko gisee su la leeree nii boo ko soppee leneen lu gën a bon aju ca sababoo ca wala lu tolloo moom ci mbon sababoo ca, kon da nga koy bàyyi noonu. Loolu mooy secret bi tax ngay gis léeg-léeg kilifa diine yi ñu noppi ci benn mbir. Yow mi sa xam-xam soriwul nga naan ah sëñ bi lu tax waxut ci lii, fekk te ma ngi koy jàng dirasat amiqa, ay njàngin yu xóot yu bari yoo xam te ni moom bu la ko waxoon tey yow yaa njëkk a taxaw sax ni ko ëpp naa weddi. Bokk na ci misaal rek, léeg lu bon dana am kilifa bañ caa wax ngir bañ koo may promotion, mu mel ni kuddu mooyu fa arid anhum wa'izhum fa'izhum tamit na nga leen waar, waaye fa arid anhum wa tawakkal ala Allah, na nga leen waar, waaye nag soo demee ba xam ci ñoom ni ñii duñ dëppaat, na nga leen dum mooy wan ginnaaw, wan leen ginnaaw. Fa in jaa'uka fahkum baynahum aw a'rid anhum laa bëgg a wax, aw a'rid anhum. Kon i'raad day am léeg-léeg, waaye li ma bëgg a wax foofu rek mooy maanaam bu lislaam ne rey leen leen, du caage ne rek ku leen gis ci mbedd mi war leen rey, déedéet. Ku leen reyoon ci mbedd mi jamono ji lislaam day attewaat ci sa kaw, dal ci sa kaw, du la jàppe ko ku rey nit ci sharia. Moo tax yonente bi alayhi salaam bi muy jàngale ni ñuy rey dafa wax ni bakkanu doomu aadama du dagan lu ci ñetti mbir. Bi ci njëkk mooy murtad bi génn ci diine, ak ki nga xam te nii dafa sengoo ba pare njaaloo, ak ku rey bakkan, ak ku rey bakkan. Yooyu nag du xasr, maanaam du caaga ne yonente bi day jublu ni yooyu rek ci la ñuy reyee, jublu ci ni yooyu rek ci la ñuy reyee, waaye li ñu ci jublu mooy bokk na ci yi ñuy reyee. Li mu waxaat ci lii tamit maanaam bokk na ci li ñuy reyee tamit ba tey. Waaw, su ko defee kon li ñuy déggee foofu rek mooy du caage ne kon da koo def amru ashwa yi loo xam ne ku neex nga def lu la neex, déedéet, abadan. Waaye ñiy àtte ñoom suñ ko deful ñoom ñooy am bàkkaar, waaye askan wi ñoom mën nañoo bañ a am bàkkaar. Askan kañ la ñuy am bàkkaar mooy bu ñu ko jéemoon defal seen bopp. La preuve mooy boo demee ci kutubul diya ak kutubul uqdiya, téere yi jàngale àtte ci sharia, dañ naan la ab dëkk sañ nañoo ñëw ni ñun kat dañuy àtte ci sharia ci lu doonu dagg loxo ak rey, lu doonu dagg loxo ak rey mën nañ ci àtte ci sharia. Maanaam ku dóor, ku njaaloo ñu dóor la 100 yar, ku xas ñu dóor la, ku naan sàngara ñu dóor la, ci kaw nga bëgg ko. Waaye bu fekkoon bëggoo ko sax kenn sañ la ci forcé. Même bu fekkoon sax maam l'islam la ñuy àtte, boo ko bëggul l'islam musta wax ni kaay ñu dóor la par force, déedéet. Iqraar ngay def, Da ngay seede ñëw ñu dóor la. La preuve mooy Yonent bi salaam nee na ku def bàkkaar yu mel noona, su la Yàlla suturaalee, suturaal sa bopp. Alxaamidiya ak Maïs bi ñu njaaloo, loolu la Yonent bi salaam wax. Am na ci koo xam te ni bi mu njaaloo bañ rey ko ba pare, Yonent dafa wax ni mënoon nañ koo bàyyi mu suturaal boppam, comme Yàlla suturaal na ko. Léegi nag kon li ñuy dégg foofu mooy kon maanaam ab dëkk sañ ñoo atte ci lislaam ci lu dagg loxo ak rey. Loolu la borom xam fiq yi wax ci loolu.
Ci lu wér. Léegi ñu dugg ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy wuyoo ci turu droit de l'homme. Xëy na ñoom ñi ngi ci ginnaaw ñi nga xamante ne ñooy góor jigéen ñi nga xamante ne ñenn ñi nee ay lobby ñoo ne seen ginnaaw, ñenn ñi ñu ne ay formation ñoo ne seen ginnaaw. Waaye lobby yooyu nekk seen ginnaaw ak formation yooyu ak ñiy taxaw droit de l'homme tam, leer na leen ne li ñuy engagé woo di ko défendre lu l'islam gërëmul la. Ñooñu lan mooy seen àtte ñoom?
Waaw, xam nga góor jigéen moom ku ne xam na ne ay lobby na ci seen ginnaaw. Boo demee ci réew yi Occident yi sax ci nga koy gën a xamee, ndaxte ñaare boo demee ci secte franc-maçon yi fi ñuy defee seen réunion, am na bu nekk 144e ci street ci New York, nga xam duñ nëbbatu sax ñoom. Boo demee daanaka ngay xam ni ñi koy taxaatu yi ñëpp ñu ci ëpp ay góor jigéen la ñuy doon, ay góor jigéen la ñuy doon. Léegi su ko defee nag lobby yi nekk seen ginnaaw ay lobby yu am doole la ñuy doon, lobby yu am doole la ñuy doon nag yoo xam te ni xëy na yàqaleen tax, waaye daal góor jigéen ak franc-maçon moom dafa nekk loo xam ne dafa am lien, dafa am lien yu bari. Preuve bi rek mooy xam nga ni maanaam principe bu franc-maçon mooy li ñuy wax hadmul muqaddasat ad diiniya, maanaam màbbu lépp lu ñuy màggal ci diine, moo xam diine ju maa doon nag la ñuy wax, moo xam lislaam la, moo xam tawar juif la, diine juif yi la, moo xam diine nasaraan la. Ñoom dañoo wax ni seen principe mooy màbbu lépp lu ñuy màggal, ndax ñëpp a war a yam. Ndax ñoom nee nañ mission bi tax Yàlla yónni woon yonente yi mooy nit ñi nekk benn ba pare solidarité entre les peuples am. Ñu ni nag yonente yëpp dañoo échec lool, ñoom loolu lañu wax, yonente yëpp dañoo échec lool. Kon ñun fokk ñu taxawal benn mouvement boo xam te ni day couvrir lépp, couverture ko. Loolu mooy seen principe bi ñu feeñal ci kaw. Waaye biñ feeñal bi ñu nekk ci suuf te ñu nëbb ko mooy dañuy wax rek l'islam mooy leen tax a jóg. Ndax dañoo gis ni ñenn ci ñoom avant l'islam di ñëw, xam nga franc-maçonnerie moo jiitu l'islam. Dañoo gis ni am na diine ju war a ñëw ji leen Seydina Moussa ak Seydina Isa xibaaroon dana ñëw. Diine jooju bu ñëwee dana jël nit ki def ci moom al ubudiyatul mutlaqa, def ci moom mu nekk ab jaam boo xam te ni jaam bu boy la ngir Yàlla, xam Yàlla rek lay gëm, du gëm nit, du gëm keneen. Ñu ne loolu nag wërta mën a am ndax nit day am liberté. Franc-maçon loolu lay firi, free, freemason, free mooy liberté, maçon mooy albanna, kuy tabax. Ñoom loolu la ñuy wax albanna una al ahrar lañ tuddee seen bopp, mooy tabaxkat yi nga xam ne dañoo libre, kenn yilifu leen. Te bu fekkee àddina dafa dem ba kenn yiliful kenn rek, problème am na, ndax bu boobaa xaanunul xaab mooy am, maanaam loi di forêt, maanaam ku mën sa morom fàdd mu daanu, comme li am ci àll bi. Léegi nag ñi nga wax nga xam te ni ñoom xam nañ àtte bi bu baax a baax, xam ni maam ngóor jigéen li muy waxuma sa àtte bi sharia bi, mais li muy yàq rek. Déjà sida ci la jógee, déjà dafa nekkul acte contre nature la, ndax nekk na loo xam te ni sëy nit foo xam te ni ku ne xam na ni médecine saxal na ni waroo faa sëy ak moom. Sharia bañ na ko, amul benn l'islam, benn diine bu ko nangu woon. Boo demee ci The Real Bible bu fàtt naa ko aji ko taalif, mais ci affaire mooy dëgg-dëgg bible, al injil al xaqiqi, maanaam ma ngi cay wax lu mel noonu. Boo demee ci téere Tawreet yi tamit da nga koy fekk ñi koy traduire traduction yu baax yi, da ngay fekk yooyu tamit nga xam ne kenn mësu cee ànd. La preuve mooy Seydina Lut alayhi salaam, gis nga ni ko alxuraan jotlee xissa bi ak ni mu leeree ak ni mu ko leerale, maanaam dem na ba ñëpp xam ni mbir mi lu araam la, ba suñ borom mer ci def ci ay mbugal yu musta am. Doyoon na sëkk rek ñu ni day joxe ay feebar yu bon, doyoon na sëkk rek ñu ni lislaam daf koo bañ, ndax lislaam du diine xel, moo tax xel mu rafet tamit nanguwu ko, ndax sëy ak sa soxna képp rek ci buntu ginnaawam, loolu ñu bari dañu du bàyyi xel ni yonente bi ci ngóor jigéen la ko boole fi ne. Yonente bi nee na kuy sëy soxnaam ci ginnaawam góor jigéen la. Kon moo tax man la góor jigéen du question rek kuy wax waxi jigéen wala kuy jëf-jëf jigéen wala kuy dox dox jigéen. Am na ñoo xam ne seeni biir kër di sëy ak seeni soxna te ay góor jigéen lañ te yëguñ ko ñoom. Léegi nag ñi nga xam ne xam nañ loolu lépp ba pare teewuñ ñu leen di jàppale ngir alali àddina, ñooñu du ma wax ne kenn ci ñoom ab yéefar la, waaye jëf jiñ jëf jëfi kéefar la. Ndax dafa am lu ñuy tàqale diggante nit ki ndax yéefar la ak ndax li muy jëf ak kéefar la. Ndax nit ki ndax yéefar la moom suñu borom képp moo ci am àtte bu leer, ndax moo ci am àtte bu leer, ndax xamoo moom ban gàllankoor la am ci xelam ba tax déggut wax ji wala comprendre ko wala ban subha la am. Moo tax ñu ni takfiir muayyan, kéefarloo kenn kuñ ràññee lu dul Dafa def loo xam ñëpp xam nañ lii ak kéefar la, comme mu taxawoon ni góor jigéen dagan na ci misaal, ba pare di ko défendre, wax ni dagan na, dara néew ci. Kooku moom ku ko takk fiirut maam wuute nga xawaayitul islam ak règle yi l'islam teg. Su boobaa kon loolu mooy nekk seen at.
Góor jigéen mu ngi noonu. Kon mu nekk loo xamante ne ñaan Yàlla mu musal ñu ci rek, ndax phénomène la boo xamante ne moom l'islam nangu ko te beneen diine nangu ko. Ñi nga xamante ne dañ koy jàppale tamit, na leen leer na ci ak yoon lañ nekk woo xamante ne yoon gërëmu ko, ndax suñu borom moom subhanahu wa taala lu mu aaye bàyyi fa rek moo ca gën. Léegi ñu dellusiwaat ci réew mii di Sénégal. Xam ngeen ne pétrole, xam nga ne pétrole sax lay wax, feeñ na fi, muy benn objet boo xamante ne réew mu feeñ ñaare du ñàkk am ay njariñ yu mu leen amal, waaye ci kaw risque yi nga xamante ne dana ko am ak tamit li nga xamante ne ginnaaw ba intérêt la personnel boo xamante ne ñëpp ñoo ko bokk, nan lañ ko mën a sàmmee ci diine?
Waa pétrole dafa bokk ci mbell yi nga xamante ne nii moom la lislaam di tuddee alkunuz, ay trésor la yoo xam suñu borom moo ko dëxëñ ci biir suuf si. Suñu borom moo ko dëxëñ ci biir suuf si, muy pétrole, or, diamant, xaalis, wurus, yooyu yëpp ci ay mbell la yoo xamante nii bu xasee génn ci suuf, maanaam réew mi moo ko moom, réew mépp ñoo ko bokk. Réew moom xas am nag, dañuy faral di wax ni mu am ñaari jàmm du fa bari wala yu mel, waaye dafa tasee rek loolu. Waaye du question que pétrole mooy waral ni nit ñi bëgg a gëm ni pétrole day waral coow, day waral musiba. Déedéet, loolu amut. Am na réew yoo xam ni am seen pétrole bu baax te amuñ benn problème. Arabie Saoudite mooy pays bi ak Koweït ñooy pays yi ëpp pétrole ci àddina bi. Te tey benn réew ëpp leen stabilité, benn réew gën leen ëpp leen stabilité. Ça dépend ci ni ñu koy organiser ak tamit nañ koy doxalee. Ak it xëy na léeg-léeg pétrole lay feeñ foo xam te ni frontière la, réew mii nii maa ko moom, réew mii nii moom maa ko moom, comme ni mu xewee ci diggante Sénégal ak Mauritanie. Waaye donte loolu juboo nañ ci ñun. Waaye li ma bëgg a wax rek mooy ñaare coow yooyu ci am yëpp loolu la. Da ngay gis kuy profité naan Sénégal pétrole bi nag dafa mel ni daal nit ñi xamatuñ ni yonent bi daa wax ne al balaa'u muwakkalun bil lisaan, nit looy bañ mu am rek bu ko tudd saw làmmiñ. Boo gisee Seydina Yusuf alayhi salaam, seen baay Yaqub, axaafu an yakulahu zi'b, dama doon ragal, damay ragal till ga lekk ko, far loola am. Ñi dem ñëw ni ko till ga lekk na ko, far jàpp ñëw ni ko till ga lekk na ko. Ndax bu fekkoon waxul loolu mën naa am duñ xalaat ay pexe ci Seydina Yusuf alayhi salaam. Waaye nit lu muy bañ mu am rek jarul mu koy wax. Kon pétrole bi am na ci Sénégal, ñi ngi ñaan suñu borom gën koo baril. Ñi ñuy wax sax naan feeñ na Touba, waaye ñu ngi ñaan suñu borom gën koo baril te ñu mën koo jariñoo, te it di dénk njiit yi tamit ñu teg ko ci aw yoon, organiser ko noo xam te ni réew mépp ci jariñu, ñëpp bokk ci.
Macha Allah, ñu daal dugg ci li nga xamante ne nag moom mooy actualité bi gën a fees ci Touba ak li ko wër, ci Sénégal sax laay wax, muy woote gu bëri gi nga xamante ne dem nañ ba mujjug jamono léegi jigéen ñi sax ñu ngi ci woote bi. Ndax am na ku fi génnoon tout récemment rek ñu di wax ne Seyda Zaman lañ ko tuddee yu ñu demee, ak tamit naka nga ñuy jàngale Seyda Zaman bi ñu doog a dugg ci beneen point bi.
Seyda Zaman mooy lan? Li mu bëgg a jublu mooy Sayyidatu Zaman la bëgg a wax.
Bëgg a wax rek, waaw, sangub jamono nga xamante ne moom fi ne yonent la bëgg a def boppam te jigéen.
Waaw, ala kulli xaal loolu du lu bees ci lislaam, du lu bees ci lislaam. Musaylimatul Xanafi woote woon na ni ab yonente la, ak ñeneen ñuñ xam ci histoire ñoo xam ne woote woon nañ ni ay yonent lañ. Waaye loolu lépp li tax ñu am fit wi dëgg ñoom mooy li ko jiitu rek, li may faral di wax rek, Sénégal loo gis mu xew rek am na lu ko jiitu loo xam te ni ca lañ jàpp ba loolu am. Xam nga li may junj, ndax fam feeñee ku ne xam na ko, te bu ñu waxantee dëgg rek ak nubuwatu moom uxliqat baabu nubu, uxliqa baabu nubuwa, buntu bu yonente moom dañ ko tëj, dañ ko tëj. Risaala tamit tëj nañ ko, Yàlla du yónneeti keneen ginnaaw Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Waaw, képp ku gëm ni nag ab yonente mën naa ñëw ginnaaw Muhammad alayhi salaam, ab yéefar nga. Waaw, Seyda Zaman moomu bu fekkee dem nañ, xam nga Sénégal problème bi mooy duñ ñi wootekat yi ci lislaam duñ dem toog ak ñuy woo mukk. Man incha Allah bu ma demee Dakar fas yéene naa dem toog ak moom, laaj ko dëgg-dëgg ba xam moom lu tax muy woote lii, ba xam bala ma ci jël benn atte. Waaye bu fekkee leeral nañ ko, xamal ko ni ko lii ak kéefar la, mu bañ kon ne gëm ne ab yonente la, ab yéefar la yoon boobaa, ab yéefar la yoon boobaa. Boobaa deretam dagan na, alalam dagan na, su boobaa du bokk ci lislaam. Te sëy moom tamit araam na, bu boobaa jëkkëram dañuy tas sëy ba parce que génn ci lislaam, murtad la, moo tax murtad kenn du ko takk. Su ko defee kon bay bayal ci Sénégal ak maslaa mi moo dem ba àgg foo xam te ni lu ne mën na fay juddoo.
Xëy na bu ñëwee ci beneen point bi, yaakaar naa mooy bu mujj bi, loolu li may junj dana gën a leer.
Mooy bu mujj bi moo dama ko bëggoon a distinguer, ndax xëy na dama bañ mu jaxasoo, moo tax ma mu laaj bi. Léegi ñu gis na tamit ci biir loolu am na ñoo xamante ne tamit ñooy itam woote wuñ ak yonent, waaye xëy na dañ fi fekk yenn yoo xamante ne bu njëkkoon amu fi woon, ñu di ko bëgg ko saxal, lu demee ne soxna Aïda Diallo, nga xamee ne que jigéen la ba pare di woote woo lislaam. Naka la jàngatee jigéen ak daawa ci biir lislaam?
Waaw, bu dee daawa, ak daawa al islamiya, muy wooteeb lislaam, jigéen dafa bokk ci ñi lislaam di utiliser pour woote ci lislaam. Yonent bi alayhi salaam ba mu nekkee ca xaaru sawru, nekk fa ak Abu Bakar, làqatu fa, Asmaa bintu Abi Bakrin mooy doon indil añ ak reer. Moo tax ñu di ko zaatu nitaaqayni, borom ñaari fulaar yi, ndaxte da doon def buy indi añ bi dagg ñaari fulaaram ëmbee ko añ bi ak wala xéewal gi muy indi, ñëw indil leen ko, mu am daraja ñu tudde ko tur woowu. Kon jigéen yàgg naa liggéey ci lislaam. Sumayya, yaayu Ammar, Ummu Ammar, moom lañ njëkk jam ci lislaam, jam ko ci am pëyam mu faatu. Bu leen yonente bi Musaa romb, ñu toog ci naaj ñu weer leen, daan leen: "Sabran yaa ala yaasir, fa inna maw'idakumul janna." Muñ leen, sama rendez-vous ak yéen ma ngi ci aljana. Moo tax benn borom xam day bu mag day wax ni ndeysaan awliyaullahi ak rusul yi, li tax seen natt Musaa daal muy neex ci ñoom mooy dañ naan: "Iza daxalna al janna yantahi hada." Suñ duggee aljana lii jeex, kon nañ ko muñ. Foofu la ñuy xoolee. Kon li ma bëgg a wax mooy jigéen am na place bu rëy ci lislaam, ndaxte lislaam tey bu agsee fii jigéen la, ndax Sayyidatuna Xadija, gis ngeen lim def ci lislaam. Yaakaar naa mooy njëkk a gëm yonente bi alayhi salaam, moo ko njëkk a dalal, moo ko njëkk a defal tamit. Waaye bu ñu demee nag ba jigéen jàpp ni war naa nekk njiit loo xam te nii day jiite aw nit alanan, ci ak feeñ, ci ak fes, génne ay awraam, jàngut diine, xamu ko, loolu moom bu boobaa xaddis wala xaraj, mooy li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ni: "Ida wukkila al amru ila xayri ahlihi fantazir saa." Nee na bokk ci màndarga alaxira ñu jël mbir jox ko ko moomut. Nee na bu baax xaaral alaxira. Moom nag man dama ne woon du ma wax ci mbiram moom Aïda Diallo, xam naa soxna Aïda Diallo sa ëpp na, Aïda Diallo rek doy na. Dama ne woon du ma wax ci mbiram, ndax li tax ma ne woon du ma ci wax mooy dama ko geddoon pour wax ci, ndax yaakaar naa bu ngeen seetloo man maay ki njëkk taxaw wax ci mbirum Béthio, maay ki njëkk a wax ci wax ju leer nañ ñi, joxañ ko baaraam ba ñëpp xam ne moom laay wax, tudd turam. Jamono yi feccum Chicago ma, mooy bi muy fecc Chicago wala, mais jamono yi feccum Chicago ma rek, kër Sëñ Tuubaa gañ jëndoon war ko inauguré, mu dem di fa fecc. Def naa ci ay déclaration yoo xam mën na ay siis, wax ci lu baree baree bari ci Béthio, mbon gum bon, yàq gu muy yàq diine ji, yàq gu muy yàq murit gi, lim waxoon ni alxuraan waaw la ci xam dafa niroog neuf, moo tax yooyu yëpp nga xam te ni ku ko def maam dañuy dëppoo ne li nga def ak kéefar la. Yooyu yëpp leeraloon naa ko. Boo gisee moo tax nag ñu bari di ma wax ci affaire Aïda Diallo, ma leen du ma ci wax, loolu laa waxoon. Parce que li tax du ma ci wax moom mooy mënumaa comprendre nit di rejeter Aïda Diallo ba pare di accepter Béthio, parce que haadihi bi tilka, maam benn la, loo xam ne benn la, da ngay boole lépp accepter mbaa nga boole lépp sànni. Nit nag ni Béthio accepté naa ko, bokk na ci tariixa bi, bokk na ci diine ji, nangam nangam, ba pare jël Aïda Diallo bëgg ko sànni, dee loolu mënta nekk. Tabbat yadaa abi lahabi wa tabba maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasab, ko yàlla jeexale.
Wa imraatuhu.
Wa imraatuhu hammaalatal hatab. Jigéen ndaw sa da ko ci doon jàppale, soxnaam la woon, moo ko ci doon jàppale. Ginnaaw nag Béthio moom lim nekkoon lépp, soxna si lim nekk lépp, li tax mu am fi de mooy Béthio. Kon kay nañ wax ci mbir mi, waaye accepté Béthio ba mu faatu nga bëgg a rejeté Aïda Diallo ba mënta nekk moom. Da nga leen di boole accepté mbaa nga boole leen rejeté rek nag. Loolu mooy mbir mi. Ku la wax lu lii xamal day wax lu ko neex.
Di wax lu ko neex. Kon daal faaw ñu jéem a.
Ndax attention, Aïda Diallo li muy def nii lépp, ku ne la daaw ko def jamono Béthio, nii muy feccee, nii mu mel, nii mu def jëmmam ji, nii muy wax yëpp, mi ngi koy def jamono Béthio. Ba ay jamono Béthio woo ko ni ko wax ko lam ko wax ci ndono laa yooyu. Mais loola kon kay booba lañu waroon arrêté mbir mi, waaye bàyyi ko ba mu menacé intérêt ñenn ñi nag, ñu commencé naan ah de Aïda Diallo lañu ko arrêté. Déedéet, ku menacé intérêt l'islam ak intérêt Serigne Touba dañ la war a arrêté.
Mooy ñàkk gi ñàkk dégg ndigalu sëñ bi ak tamit sëñ bi nit insaan.
Ñàkk dégg ndigalu sëñ bi, ñàkk dégg ndigalu sëñ bi commencé wut ci Aïda Diallo, ci Béthio la commencé. Ndax bu ngeen fàttalikoo ay jamono képp, Alaaji Baara taxaw na ni ko bul jaar ci penc mi, mu jaar fa ak i nagam, mun dafay jaar ak i nagam, def la muy def. Ñàkk dégg ndigal weesu wut.
Am na yoo xam ne sax xëy na Rafah TV lay protéger, mënu ma ko wax fii.
Sax duñ ci bëgg a dugg parce que xëy na junj doy na borom xel, te en plus ginnaaw ba Yàlla dogal na nekkatu fi, xëy na dañuy ñaan Yàlla, Yàlla defal ko njéggal te dugal ko ca barzaq Muhammad.
Waaye jàppal tamit ni Yàlla defal ko njéggal na am bu dee jullit la, waaye jàppal ni Yonent bi moo waxoon ni man sanna fil islaami sunnatan sayyi'a fa alayhi wizruha wa wizru man amila biha ila yawm alqiyama. Nee na képp koo xam ne dangaa def ci lislaam lu ñaaw ba tax nit ña di ko continuer di def, nee na bàkkaar boobu dalay topp ba keroog yawmal xiyaam di ñëw. Kon Yàlla ñu Yàlla musal ci sos lu ñaaw.
Waaw, nañ ñaan, nañ ñaan, nañ moom koy kéemaan la, ndax xëy na doy na waar, ndax ginnaaw ki fi nekkatul moom dañuy ñaan rek Yàlla na ko Yàlla yërëm, ndax wax dëgg Yàlla jëm la woon yoo xamante ne moom ginnaaw ba moom mi ngi ci.
Man moom li may ñaan mooy Yàlla na Yàlla yërëm lislaam, waaw.
Ndax xam naa ne daal moom mi ngi noonu daal doy na waar, waaye nag bu ñu ko dee wax xëy na sax li ci des moom mooy ndax la plupart suñuy wax ci lu tomb bu demee nii mooy li amagut. Le passé moom passé na, waaye nañ waxtaan ngir li amagut, ñi nga xam ne defaguñ ko, ñu xam ne kan ah l'islam moom mi ngi fi te du fi mës a jóg. Képp koo xam ne da ngaa teg sa yoonu bopp nag, sa yoonu bopp nga jaar.
Waaw, xam nga li tax ma wax loolu, foog ma insister ci point boobu. Maa ngi lay apprécier nag, ndax xam naa sur journaliste bu bëgg jàmm nga. Xaw ma da ngaa ragal, xaw ma da ngaa bëgg jàmm. Am na journaliste yoo xam boo ñëw dañuy gën a dëbb ngir nga gën a wax. Yow nag gis naa ni yaa may calmer jamono mu nekk.
Mooy man li ma bàyyi xel mooy ginnaaw ba.
Xanaa du ñàkk si Mourtala wax na la dara ci man. Man moom samay mbir day leer daal. Waaw, macha Allah. Maanaam xam nga Bilal ibn Rabah, boroom xam-xam dañuy wax ni Bilaalu min xasanaati Abi Bakrin. Bilal ci rafet rafet yi jëfi Abu Bakar la bokk, ndax moo ko goreel kii ko. Ñun nag képp ku bon nag ka tax mu bon ci ay sayi aatam lay bokk. Waaw, ku bon rek ka tax nga bon ci ay sayi aatam ngay bokk.
Si atam nga bokk. Loolu am na solo, loolu am na solo. Kon ñu bàyyi xel rek ne ñi nga xamante ñooy seetaan li nga xamante moom mooy Rafah TV, tey invité spécial la ñu am muy Serigne Khadim Bousso, ñu gën koo xam ci docteur Khadim Bousso, di koo xamante ne dégg ngeen parcours am bi mu wax sànq ci fi mu jaaree ak fi mu jànge ba ci tey mi ngi fi nga xamante ne moom mooy réewu Amérique, indi ponk yi am solo yooyu nga xamante ne wax na ko. Du dugg ci li nga xamante ne moom mooy sa gisaay ci sa gis-gis ci Touba ci bi nafsi, maanaam ci Touba ci boppam, naka nga jàngatee tolluwaay bi mu toll ci wàllum infrastructure yi ak yi ni demee, nan nga ko jàngatee yow?
Waaw, Touba de xam nga moom dafa am importance, ndax doyoon na sëkk ñu ni Serigne Touba moo ko sos, taxawal ko, yëmut ci loolu, waaye mu def ponk yi Touba di taxawee. Ñaan suñu boroom it mu indi fa ay xéewal, ci ñaan yi dañ koy gis. Yàlla def it bi ko Serigne Touba sosee, ñam àndaloon ñëpp ci mag ñu baax ña, muy ay rakkam ak Mamor Diarra ak magam, benn mag la moo tax mañ la Mamor Diarra, ak i rakkam ak ay mbokki boppam ak i taalibeem ak i seexam, ñu àndoon ñoom ñëpp, kenn ku nekk nag mu sànni la ci barab sàngam ngir Touba mën naa dox ba àgg foofa. Fii ngeen nekk rek misaal la ci suñu Mbàkke ba mu indi ko fii, suñu Fàllu mu sañal ko Ndindi, suñu Modou Moussa mu Tindoo di Husnul Maab si la xëy loolu ci mujj gi la, ñoom ci mujj gi la. Waaye li ma bëgg wax rek mooy moom ba mu fiy nekk yi mu sosoon, nga xam ni yooyu yépp la tax Sëriñ Tuubaa def mooy stratégie. Nga xam ni Sëriñ Tuubaa kon ci misaal booy xool dimension intellectuelle bi mu yoroon, bu dul ci diine nga teg affaire diine yooyu rek ak baatin, dimension intelligence bi mu yoroon maanaam néew na nga gis ko am. Ndax xalaat boobu ci jamono yooya avant 100 at mu xalaatoon ni dëkk bi dana agsi fii, dëkk bi dana dem ba mu ëmb Gédé, danañ dem ba mu jub Daaru Musi, danañ dem ba mu génn Ngaabu di dem, nañ dem ba mu dugg Xuru Mbàkke, nañ dem ba mu àgg Daaru Salaam, nañ dem ba mu nangam. Te ay jamono képp boo jógee jumaay Touba jëm si Gédé mën ngaa jommi ci yoon wi. Moom mu xaatoon ni kon loolu lépp dana dem ba wër Touba. Suñ dëkk ña muy ko mu demal sama demal sama kanam, suñu mbàkk bi demal samay tànk. Xam nga yooyu yëpp ay exemple la yoo xam ne dama ne suñ Touba kon dimension intellectuelle bi mu tolloon. Loolu nag suñ ko amee muy trace bu rëy rëy, muy héritage bu rëy. Héritage boobu nag alhamdulilah, lillahi alhamdu wal minna. Wax dëgg Yàlla xalifa yi fi ñu jaar yépp kenn ku ci nekk def nga loo xam te ne dañuy jàpp ne sax ki jiitu woon deful woon dara, ndax rëy gu muy rëy. Cheikh Moustapha al Karim bi mu ñëwee gis ngeen lim def, amul lu gën a jafe raay bi, amul lu gën a jafe tàmbali jumaa ji, yooyu yëpp ak défi yam ci amoon yëpp mu def ko ba mu agsi fii. Cheikh Mahamadou Fadal ñëw àggale jumaa ji, def yim def yëpp moom tamit comme ni ngeen ko xamee ci ay défi. Ñu ngi siyaare bu baax, tey la benn bisu Rajab, ñu ngi ñaan bu baax suñu borom defal ñu tawfiq ci barke Cheikh Mahamadou Fadal. Ñun ñëpp lañ bëgg ñu am ko, Yàlla dolli ay ngërëm ak yërmandeem ci moom. Sëñ Abdul Ahad ñëw moom it gis ngeen lim def, fóotaat Touba, raxasaat ko. Cheikh Abdul Qadir ñëw lu di 9 mois rek teewul gis ngeen lim fi def moom tamit.
Ci jumaa ji làmp yi mu defaat ak yu baree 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 bari. Serigne Saliou ñëw, damaa jéggi, dama ko jëlle moom, gis ngeen lim def, lim dundal ci ay suuf, lim def ci Touba, ni mu yokkee dëkk bi, yokk ko ci yoonu njur wi, yokk ko tamit ci fële nga fi Jannatul Ma'wa, ci ponk sow fépp mu yokk fi dëkk bi, taxawal ko, def fi lépp, assainissement bi, fexe ba jotaat ci titre foncier Touba bi. Nga xam ni lam liggéey jege na dayo. Alaaji Baara ñëw di ñëpp xawoon a jaaxle ci doomi Sëriñ Touba jeex na, mu defi def defi boo xam te ni dafa mel ni kuy defi ay baayam ndeysaan, liggéey liggéey bu rëy rëy rëy. Mooy li Sëriñ Tuubaa waxoon ni kulliyati mu'jizatun ta'axxarat, sama lépp mu'jiza bi yonent bi la boo xam day mujj. Moom tamit kon léppam lu mujj ci moom rek day gën la jiitu woon daanaka, maam day mel ni la jiitu woon daanaka. La jiitu woon moom gën ko du yomb sax, waaye day mel ni moom. Bi fi Alaaji Baara jógee, Sëriñ Sidi Muxtaar ñëw, moom gis ngeen ni mu def, gën a yaatal yoon wi, gën a wane ni yoon wi ak yeneen yoon yi ay mbokk lañ, yu baree bari mu réalisé waat ko ci ay tëli ay yoon. Cheikh Mountakha ñëw, ñun nag ñu gën a sagu ñun ñi yëngatu ci xam-xam ñun, ndax gis nga ni ñu sagale saa yu ñëw, saa yu at mu jot mu woo borom xam-xam yëpp ñu dajaloo, mu yokkaat dëkk bi ci wàllu xam-xam, yokk ko ci ay jikko yu rafet. Xam Sëriñ Mountakha discours am boo ko digloo toujours rek, loolu laa wax démb sama benn xarit, ma ne ko man Xaadim, man rus naa Sëriñ Mountakha dégg ma ñu ni maa ngi ci loo xam ne du noona, dama koy rus man, ndax li tax mooy fi mu nekk moom fokk nga sagal ko. Fekk boobu ci ndaw si jàll lañ doon wax, ma ne ko buñ demee ba xalifa général des mourides di wax discours boo xam te ni mooy mënalatumal dara, loolu amul lu ko gën a rey, ndax yaakaar naa idxaal ak ixraaj la suñu Musaa Ka waxoon suñu mbàkk bi su ni ko wa fusta bil ixraaj wala idxaali, muy dugal ci yoon wi ak génnee ci yoon wi. Suñ demee ba ki jiite murid yi maanaam mënatu ko ngir jëmm jooju war naa xool boppam.
Ci lu wér. Léegi nag ginnaaw bu jëmm jooju war naa xool boppam, solution bi mooy lan nga yaakaar?
Solution bi mooy delluwaat ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa, delluwaat ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa, ndax lam jàngale woon mooy xam-xam ak jëfe ak i teggin. Lam jàngale woon mooy fexe leen ba mënal seen bopp. Xëy na laaj boobu day duggaat ci li nga wax sànq ci Touba nu ma ko gisee. Mu mel ni kon da ngay seetlu ni buñ mënalee suñu bopp rek, ma Yàlla rek moo mënal ñëpp, waaye te mënal sa bopp nag mooy sukkandiku ci Yàlla ba am la nga am ci liggéey. Kon suñ fexee ba doomi soxna yi dem jàngi, taalibe yi dem jàngi, buñ ñëwee ñu jéem a jafe jafe, ñu wutal leen tamit fuñ jàpp, fuñ mën a jëfe. Te loolu suñ mën taxaa mag, ndax université bi tey créer d'emploi bu rëy la, ndax ñi jàngoon ñëpp tey jii amatuñ layu toog ci bitim réew, mën nañoo ñëw liggéeyal Sëñ Tuubaa, jàng, am seen teraanga yi àddina ak alaaxira. Su ko defee kon solution yi mi ngi am nag, alhamdulilah, ndax tey jii boo xoolee Touba ca kanam, Touba ca kanam damay wax ne kenn warut a mën a wax ci développement Touba ak ci ni l'islam di def ci Touba ak li l'islam jàngale ci liggéeyu Touba te tudd leen sax far, ndax ku fi gëj ci dëkk bi ba ñëw ba gis liñ fi def, da nga xam ne ñii kon buñ leen jàppalee lu baree baree bari dana lijjanti ko ci Touba. Kon lu bari wees nañ kon lu bari wees nañ, parce que Touba xam nga Rafsanjani da ko waxoon Sëñ Saaliw ba mu ñëwee, dafa ñëw toog ak moom ni ko lan mooy sa projet de société. Sëñ Saaliw ci xel mu rëy mi mu ni ko ñun nag li ñu Sëñ Touba liggéeyal ci la ñuy nekk ba tey. Kooku li mu ko doon def ci xel mi mooy da koo bëgg a wax ne ko Touba mën naa yilif boppam, parce que yéen ni ngeen autosuffisance am ngeen ko ci lépp, kon mën ngeen nekk seen réewum bopp, am seen loi bu comme Vatican. Mais doomi Sëñ Touba du ay caaxaan moo tax na ko Sëñ Saaliw tontoo, xam na ni Iran am réew la mu mag, réew la mu gëm révolution, te xam na ni ñun li benn Américain laaj benn ku nekk White House, muy Maison Blanche, dafa laaj benn kilifa ni ko mais yéen ni ngeen mel nii nga xam te ni ku leen tooñ ngeen baal ko, lu ñu leen def ngeen kii, nga xam seen waa ji moo bind loolu. Maa loolu est-ce que dinañ dem ba benn xalifa ñëw dindi pacte boobu, affaire boobu nga xam ne ku leen tooñ ngeen fay yi def yëpp, parce que dafa réaliser, dafa seetlu ni maanaam Amérique ni ko murid yi di changé ci idéologie, nga xam ne américains yi, black américains yi ñu ngi commencé di roy ci talibé Sëñ Tuubaa yi ni ñu mel, ndaxte seen jikko boo leen tooñee ñu baal la, tëluñ dara, waaxu liggéey, jaamu Yàlla. Te koo ci dem këram ci Amérique ci misaal ngay fekk mu nekk kër gu bon, waaye boo demee këram Sénégal gis ko mu am fa lu baree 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 bari. Léegi fulla jooju ñu nga xam ne américains yi ñu ngi commencé di ko roy, muy nag léegi lii est-ce que benn xalifa mënut a dindi pacte bi? Waaye ni ko déedéet, parce que pacte bi pacte sacré la, moo tax dafa sell, dafa saint, sell gi mu sell moo tax du mus a deñ. Xam ñoom dañoo tiit, ñoom daal ni ah mbaa lii du mus a deñ, mbaa duñ dem ba léegi am murid boo ko dóoree mu fayu. Waaye ni ko déedéet, ndax Sëñ Tuubaa moo leen ko jàngal, te kooku lu mu leen jàngal duñ ko mës a bàyyi ci àddina. Moom daa jàpp ni benn xalifa bu ñëwee rek mën naa dindi loolu. Donc li ma bëgg a wax foofu mooy kon Touba mi ngi toll ci li ñuy wax marxatul maxaab. Xam nga ab liir bu tollee ci juddu ba war a génn ba ndaw si matu, kenn mënta téem a génn. Touba fi ne foofu la toll nii, mooy mi ngi jóg ci côté bépp.
Yàlla nañ ci ànd ak li nga xamante ne moom mooy njàppandal ak sunu borom ba Touba dàq ci àdduna bi. Mën nañ ko parce que tey ji bëri na mag ñoo xamante ne jiitu gi nañ, waaye soo leen indiwaatoon jamono tey, bu ñu gisee Touba fi mu toll, danañ gis ne Touba avancement am na fi. Xëy na nag ci continent bi mu bokk la, ci fi mu bokk la, nekk ci Afrique, xëy na moo tax tolluwaay bi toll fii ak ndogalu sunu borom. Waaye gis nañ ne jàpp nañ ne daal ci kanam tuuti mën naa neex. Ñu kàddu yi nga xamante ne buñ mooy kàddu yi tàggatoo yi, buñ la bàyyi woon nga def sa dernier mot, ban lay doon?
Waaw, tàggatoo yi mooy maa ngi ndokkeel bu baax Rafah TV, ndaxte vraiment bi mu juddoo yàggut, waaye gis naa liggéey yu am solo yu muy def, te gis naa ñuy moytu lu bari ci seen communication, di moytu lu bari ci seen publicité. Kon loolu lu mat a am lu am solo la. Tey lii lu am solo la, parce que li tax mu am solo mooy nit day am lu mu gëm. Nit day am lu mu gëm. Damaa wax ak benn borom xam-xam sànq, ndeysaan, mu ni ma na nga fexe ba sos fi bopp. Kon nit day fexe ba def loo xam daan lii man maa ko def. Si Mourtala ndeysaan radiyallahu anhu dafa ñëw Amérique, dem Chicago ci benn musée, waaye di ko présenté, daal ni tubaab bi kii moom bàyyam moo julli ci géej gi, bàyyam moo def nangam. Tubaab bi what did he do? What did he does? Lu mu def? Waa ji nag commencé ko leeral na tabax na école sàngam ko, ah loolu laa mën a dégg, ay lu bàyyam def man néew ma ci yooyu. Donc waaw, kon maa ngi dénk ndaw ñi ñu xam ni ñu jéem a innover, jéem a sos lu bees loo xam du jële du wuuteeg diine, ndax diine dafa indi lépp. Nit mën naa am teraanga yi àddinaam ci biir diine, na dëggu rek te gëm boppam, gëm ni mën naa def li mu war a def. Te it kenn ku nekk ci ñun bu nekkee ci benn mbir, lu mu mën a nekk ci àddina na fexe ba raw ci ba mu des ak mbon. Bu dee ci xam-xam na fexe ba bu ko ci kenn raw, bu dee ci alal na fexe ba amin wu lewa bu ko ci kenn raw, bu dee ci diine na fexe ba bu ko ci kenn raw. Tamit toujours muy xool lu jag ci moom ci ak mbaax mu jéem koo dolli ba pare bañ caa naw boppam, lu nekk ci moom ci lu noonu mu jéem koo simmi mbubb mooma jéem a sol meneen mbubb.
Jërëjëf, waxtaan wi neex na, bëgguñu woon mu jeex parce que tey exclusivité bi am tey découvrir la ci biir Rafah TV rek mbégte la. Waaye tamit li nga xamante ne moom lañ taataane ci yow nekk na géej goo xamante ne xëy na buñ ci xuusoon ba ca kanam danañ ci gën a tooy, waaye lu jiw a jeexut jugu fa, jombul fii ak ay fan dinañ ñëwaat ñu waxaat ci yeneen tomb, ndax waxtaan bi muy commencé ak bi mu jeexee dañoo dem ba xam ne waxtaan bi ñu ko toppee mar wi yokk am naan wi yokk am mar la. Kon xëy na gis nañ ne duñ gën a waxtaan ak yow suñ mar du jeex. Kon dañ jox dig daje ci yeneen i jamono. Kon mbokki téléspectateurs yi nga xamante ne ñooy bàyyi xel fi site internet bi di Rafah TV, loolu mooy émission bi ñu leen jëlale woon fii ci docteur Khadim Bousso, fekk ko ci këram. Ñu leen di jox dig daje ci yeneen i jamono ànd ak beneen borom xam-xam, di ñaan Yàlla Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, xalifa général kul murid, Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Waaye màggalu Poroxaan gi nga xamante ne ñu ngi koy wàcc, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm, ak màggalu Kazu Rajab gi. Ñu bàyyi leen xel yéen ñi nga xamante ne ay annonceur ngeen, ay commerçant ngeen, ak képp koo xamante ne bëgg na marchandise am fés, na ñëw fii ci Rafah TV. Su dikkee ñu waxtaan, ñu yombala ko lépp ci ak taalibe ba àdduna mën cee jot. Sant ñëpp, gërëm ñëpp, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Bismillah fii niin ak daara yàllaaw.
Maktabatu Daaru Minan xasaayit mbokk yi nekk fii si Touba Daaru Minan, kër Serigne Bassirou Mbacke, jàkkaarloog jumaa ji. Mbokk yi, Serigne Moustapha Dieng di bindkatu alquranul karim ak xasaayit, doon ki njëkk a bind kaamil alquran en couleur fii si biir réew mi, te it moo njëkkit mool xasaayit en couleur ci biir Sénégal. Moom Serigne Moustapha Dieng indil na leen kaamil bind bu rafet, am na bind bu tas, amit bind bu def 30 xaaj. Ah mbokk yi, di fàttali nag Serigne Moustapha Dieng ay mbindam yóbbu nañ ko Égypte ak Iran, ñu saytu ko si barab yi gën a mag si wàllu wu nu mel, attesté ko, validé ko. Ba tax nag mbokk yi, fépp foo mënta dem si àdduna wërngal këpp, bindub Serigne Moustapha Dieng valable na fa, rawat na fii si Touba. Di fàttali mbokk yi, place bi mi ngi ci Daaru Minan, kër Serigne Bassirou Mbacke, jàkkaarloog jumaa ji. Serigne Moustapha Dieng mbindam yépp day rafet ba noppi sukkandiku si bindum mag ñi. Ba tey yemb na si biir maktab yi ay diwaan, diwaan yu mag waaye tamit diwaan yu ndaw, ak it bu yem druskat yi ak jàngkatu kuréel yi. Am na fii it seen ay diwaan. Am na mbokk yi diwaan 2, boobu diwaan moo lamboo mbooleem wird maxuus yi ak musabahatul ashri. Am na xasaayit bu nu naan jannatul ajila. Xasida bii mbokk yi la Serigne Touba wax ni ku ko jàng di nga am say ngërëmal ñaari waajur. Serigne Moustapha Dieng mul na ko si mool bu rafet. Mbokk yi, bu ngeen si bëggee ay renseignement, mën ngeen woote si 76 665 20.
25, 77 665 20 25 wala si 77 876 88 88. Maktabatu Daaru Minan Xasayit ci Touba, si mboolem maktab yi, rawatina place bu mag bii nekk si Daaru Minan, kër Serigne Bassirou, jàkkaarloog jumaa ji. Lépp lu ngeen itteewoo si wàllub kaamil, xasayit ak mbooleem it jumtukaay yi ngir seen diine, yemb na fii.
Bismillah fii niin ak daara yàllaaw.
Bi seen Rafa Jus ak ba léegi di 100% naturel, coono moom jeex na fi, ndaxte Rafa Jus 100% naturel amul benn colorant, amul it benn additif artificiel. Li ngeen di faral di gis yenn xeetu jus yi mu koy taaral ak di koy yàggal. Dama ni mbokk yi, Rafa Jus dafa wuyu turam, amul benn substance, dafa doon jus conditionné, léppam di fruit 100% fruit naturel lay doon. Loo ci mën ci bëgg mu doon xeetu fruit, am na buy, am na bisaab, am na tamarin, ñu gën koo xam si Dakar, am na gingembre, ñu gën ko ràññee si jingeer, ak lépp lu ngeen bëgg si fruit si liggéey bu mucc ayib. Mbokk yi, ne woon naa la Rafa Jus amul arôme artificiel, amul colorant, kenn yokk si suukar ba doo ko mën a naan. Dafa doon lu équilibré, boole ceeg nag liggéey bi set na, sell na, ndaxte Rafa Jus lépp la respecté. Mbokk mi toog, jeex na. Lépp loo ci bëgg si quantité, mu doon bouteille 1 litre wala xaaj bi wala sax bouteille bi gën a ndaw, mu doon da nga nekk si épicerie, ñu yor mboolem magasin, bu dee da ngeen bëgg en gros, demi gros, di def détaillant wala sax ngeen di jënd sur commande, Rafa Jus 100% naturel yembal na lépp. Fu ngeen dem fekk ko si Touba. Bu ngeen amee màggal, gàmmu, xew-xew bu mënti doon, mën ngeen woote si 77 433 39 39 wala si 77 781 64 17. Ak Rafa Jus, coono jeex na bis ni ki tey.